Ndax kuy taajaboon nu muy def mooy jëf ju ñaaw rek, mooy góor sol mbubbum jigéen, jigéen sol mbubbum góor, ñu àndandoo ñoom ñaar def groupe nga xam ne doo leen xàmmee boo leen séenee bu ñuy ñëw, donte góor gu ñëw wala jigéen gu ñëw mënees na koo xàmmee. Waaye bu ñu la gënee jege ba nga defee ne kee mooy góor, kee mooy jigéen ji, dana jafe xàmmee, ndax dañuy diw ci seen kanam yi, ñii diwoo ab dóom, bi puudar amee léegi ñu diwoo puudar, am ci ñu takk ay béjjën. Te béjjën moo ne loolu ku ko def tooñ nga borom béjjën yi, ndax borom béjjën yi duñ mës a dem mukk ba yàgg ñu wekk seen béjjën yi di bëgg a niroog doomu aadama, dañu ko yor ba ba ñuy faatu. Kon loolu ak tooñ mënu ko weesu. Ñoom fu ñu amoon fu ñuy kalaame ji, war nañoo dem kalaame ji, ndax sañ nañoo laaj foo jëlee béjjën bi, yor ko, ana borom béjjën bi. Waaye dañ cay boole di wax lu kenn xamut lu mu doon. Am na ku ñuy wax Abdul Jabbar, Abdul Jabbar Njaay, moo ne Abdul Jabbar aw tagg la ci doomu aadama. Al Jabbar mooy suñu boroom subhanahu wa taala. Waaye ñu ne Abdou Jàmbaar Njaay, ku sant Njaay war naa tiit bu ko déggee. Di fecc, waaye dañ ciy sàcc, dañuy yalwaane, yalwaan ku ne xam na ne kenn terewu ko, waaye dañuy sàcc di ca boole. Te guddi googu day mel ni sàcc dafa dagan. Da ngay dégg ñu naan naa ko gaaw fat balaa taajaboonkat yee ñëw di ko jël, ndax tey jii lu waay def jégal nañ ko ko. Loolu ba léegi si ba dégguñ ko. Lu waay bëgg a sàcc jaare ci taajaboon sàcc ko. Te réew mi moom atteeguñu fi sàcc, ndax li ñu tuddee sàcc yombut, muy ay gàkk-gàkk yu bari. Waaye bala ñoo taajaboon ji, taajaboon yi am na lu ñu saxal loo xam ne kenn mënatu ko fee dindi. Ba am nañu ci tegoo coono yu metti te kenn jaaragul yoonu dindi ko, muy lu mel ne togg ci ay reer yu baax. Loolu teguwul fenn. Reer yu baax kenn terewu ko, waaye amut bés. Waaye dañ caa taamu cere, ne cere moom dañuy wax sax naan la baaxantal, defoon nañ ko daa fekk dañuy baaxantal. Loolu bokkut ak sunna, bokkut ak jaamu Yàlla. Baaxantal moom bokkut ak sunna moom. Bu ñu reeree ba noppi ca cere ya, dëkk yi nga xam ne miinuñu cere, ña fay faj gëstu wane na ne ñoom nee nañ saa bu reer itam xarit yi jàllee, seen hôpitaux yi day fees dell, ndax biir yi miinuñu cere te faw nga lekk cere. Boole ko la muy àndal lépp. Am ñoo xam ne cere ji dañ koy jël, mag ñi daanañu wax ne cere diw yàqu ko, waaye diw yi xew léegi nga xam ne dañ ko ciy diw ba mel ni muraake, ñu dellu jëlaat ñeex moo xam ne day mel ni diw kese kese, boo ko tiimee sa yaram daw, ku ne xam na ne baaxut ci biir. Waaye dañ naan ku suur guddi gi dootoo suur, wax nañ dëgg. Tey sax ku ndékki wutoon dootoo ndékki. Ndékki li ñu def ba noppi, ku ko ndékki wutoon dootoo ko ndékki déwén rek, ndax bis bi déwén lay ñëwaat. Suñu noppee jël ndab lañ doon reere, lekk ca ba noppi, war caa dund, dugub war leen a dundal, waaye ñàkk ko war ma wëlbati ndab la dëpp ko ci suuf, di ko yëkkati dóor ci suuf, di ko ñaan seeni soxla. Waaw, kañ la Yàlla tële ba soo dëpput sa ndab guddi tam xarit di ko ñaan du la mën a wuyu? Yàlla du ma sa tële mukk. Ala kulli shay'in qadir. Ba mu doonee qadir ba fi mu toll nii jeex na, la yazal lan walan wala lam walan. Su ko defee buñ ca noppee jël ca cere jañ doon reere ab kolkol bu baax boo xam ne ku yalwaan jaar fa soxla na ko lool, ndax kolkol boo xam ne ponk la ko kolkol dana regg ndaw, ñu ne ko tong ca kaw ndab la. Bu ñu xëyee jël ko defaat ca ndox, ne na ci ñëpp sëlmu, ndax ku ci sëlmu doo silmaxa. Am angay am na microbe bi cay nekk yoo xam ne ku ko sëlmoo mën nga caa jaare silmaxa. Xanaa kon bu fekkee ku ko sëlmoo doo silmaxa, ku xanaa silmaxa su ko diwoo kon wér. Bu jëkkoon ca àll ba dañ daan Wëlbatiku na jàkk jant bi di ko xool, naan: "Xool leen Faatumata bint yaa Rasulullaay mooy fóot." Loolu nag jamono ji da ko war a weesu, ndax yooyu yëpp su ngeen gisee mag ñi tënkoon le jàpp ko di ci togg reer yu baax, reer yu baax yombutoon, doonte yàpp xar ak ganaar gënoon naa bari, ndax booba sàcc tàmbali ñu ko sàcc ni ñu koy sàcce, waaye ñoom xamuñu woon jekki-jekki rek reyum xar wala rey ay ganaar yu dul jeex lekk ca ba rek, déedéet. Saa boo gisee njiitalam xar kay neel ko faatu, ngénte la, bu deew nag ñu ne mbaadu daa am ko faatu, waaye xamuñu rey nag lekk ko wala xar lekk ko. Waaye dañ ci daan jublu ci li gëstu wane, tënk ci gone yi bañ yàkkamti mu dellusiwaat. Su ko defee guddi googu dañ leen ciy waar, di leen ci delloo ci suñu Borom subhanahu wa taala, di leen jàngalaat njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ñenn ña nelaw, ña nga xam ne gën nañoo dëgër ci at, toog ba julli fajar jot, ñu julli fajar, ku nekk yawiku. Suñ tase, suñ xëyaatee woote waat ak julli. Julli googu it mat na gëstu bu baax a baax, donte bari na téere yu ko andi. Waaye julli moom waxtu wu nekk baax na, su dul waxtu wuñ tere ko ca naafila rek. Bu dee dara Sénégal fi jant bi, diggante fi jant bi fenk ak julli suba ba ba muy jóg nangam, wala ginnaaw takkusaan ba ba timis di jot. Kon julli ga waxuñ ay waxam, julli baax na waxtu wu nekk. Waaye dañ caa teg ne na nga raay bopp jirim, maanaam na nga jox ab jirim dara. Waaye bokk yi, su fekkee jirim yi dañuy xaar tamxarit ba tamxarit ñu di leen soog a jox dara, lu ñuy dunde? Ñu ne bëgg nañ ca ko saraxe. Bu dee saraxe dañuy xaar ba déwén ak déwén ñu soog a saraxe, ñi yalwaan moom lu ñuy bëgg a dunde? Siyaare ji boroom xam-xam waxtu wu nekk baax na, waaye su fekkee dañ ko caa dàkk fii ba tamxarit gi dee sot, boo ci siyaare ji boroom xam-xam it doo ca amee dara lu dul day tamxarit day jot. Boroom xam-xam bi li mu yor war ko yulli, kañ la koy yulli te yulli ko di war waru garam. Waaye seeti ku wéradi it moo ci gën a yéeme, ñu ne sopp nañ ko ci bis boobu. Bis yépp lañ ko sopp. Bokk yi, seeti ku wéradi sax day faj, day faj ku wéradi. Su dee bis bu set mu gis ku nekk, ku ne ne ko Yàlla na ko Yàlla woyofal, bankal ko dara, wala nga yit ko lu mu xeemee man ba muy wér, muy xalaat naan ndax Yàlla ma wér ba man caa lekk. Loolu bu ñu ko wutalee bis tamxarit ba tamxarit gi, daanaka ñu ne ci hôpitaux yëpp dañuy jeex, lu ci lu dul ku ci wéradi biñ ne ginnaaw suba tamxarit ba nit ñi mën koo seeti. Kon boog lu ci mat a xalaat la. Tudd naa léegi col mu ñuy sol. Col moom dañ ko war a bàyyi, ndax fi mu ne am na xew-xew yu ko niru ci àdduna bi yoo xam ne caaxaani kese la yuñ doon ne ci seeni maam. Muy carnaval bay am Rio. Ku ko xamagutoon Yàlla bu mu ko xam, Yàlla na ump ab jullit, ndax melokaan wañ cay mel moom ab jullit waru ko gis moom. Te moo ne ni aj Màkka siiwe noonu lañ ko siiwale. Moom sax la télévision yi gën a wane ci aj Màkka gi, ndax aj Màkka télévision jullit yi képp ñoo ko soxla. Xanaa kuy joxe xabaar di wane ne tey li xew ci àdduna bi mooy Arafat wala tawaaful ifaada wala sànni jamra, ñu wane mbooloo mi rek, te melokaan wañ koy wanee dara du ca baax. Waaye carnavalu Rio moom, mbooloo mu bari ñooy jóge dëkk ak dëkk fu gën a sori Màkka ak fu ma doon ci àdduna bi, di jël alal ju bari mu tax leen a dem di seetaan ñuy def yaramu neen, di wër mbedd ya. Ku ne di niru nirulu, ñii di niru niru jinne, ñii di niru niru rab, ñii di niru niru seytaane. Wala boog li ñuy wax mostra te ñu koy defee dëkk bu ñuy wax Venezia ca Italie. Te bokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere jullit yi ñuy nuru nuru lu ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax kat nuru nuru lu dara, Borom Tuubaa am na fatwa bu mu ci defoon ci Gànnaar, boo xam ne daf ko wane ñu teg ci loxo.
Dañ ko laaj ñaari laaj. Bu njëkk bi mooy ku réer lu koy gindi? Mu ne baax na, dégg naa seen tontu. Am ku ne ko niru niru lu dara lu muy niru. Bañ toogee ñaari fan, ñetti fan, mu ne daa bëggoon matt mu bari, ab lobb. Ku nekk dem wuti matt. Ñu ñëw ba jant bee so, mooy nañ ko taal. Mu jaaxal ñépp. Lobb bu toll nii, matt mu baaxee nii, ku ne feeñal ci yéeneem, bëgg gën a baax le aw say. Ñu taal ko, teg ko ci fu kawe, muy bërëx bërëxi. Ci guddi gi, fajar gi am ñu agsi. Ca yoor yoor am ñu agsi. Ba mu julee tisbaar ba noppi ca jàkka ja, li ëpp ci waxtaanam ca jàkka ja la ko daa defee. Mu wëlbati jàkkaarloog mbooloo mi, ndax ne amul ñu fi ñëw biig. Ñu ne ah kay, am na ñu agsi, am na ko ñu agsi ci fajar, am ñu agsi ci yoor yoor. Mu ne seet nañ seet ba xam ëndal nañ dara, ndax am na ñu ko fi soxla lool, jàmbat nañ ma ko. Ñooñee bañ seete yi ñu ëndaale mu am solo lool, raj-raj gi tàmbalee bari, mu ne ana ña laajoon barki démb? Ñu ne ñoo ngi nii. Mu ne lu ngeen laajoonati? Ñu ne sawa ku réer lu koy génti. Mu ne yéen ñëw ci fajar gi lu leen def ba ñëw? Mu ne dañoo seen jëneer bi rek. Mu ne seen tonton nga noonu, ku réer sawaraa koy génti. Fañ fay laata jógee rek, am sa ndax bu ne kër kër ci kaw xayma bi fi jàkka ji nekk, xayma bi jàkka ji. Am ku ko séen di bawal bawal, ragal ko lool, naan kum tuur ndox lii ak laa, daal di koy bàcc mu daanu, ñu rey ko ca saasa. Am ku xool tànk yi ne déet, bokkut ak ki ñu ko tegoon de. Mu ne yéen ñëwoon, yéen ñëw ci doon, nu ngeen def ba ñëw nag ak yoon wi ni mel? Mu ne faaraat yi ñu watu, jubbu yi ñu watu moo tax tase nañu ak asuuna yi ci àll bi, waaye dañ ñoo niróoleeg seen bopp, defe ne ci ñoom lañ bokk, ñu bàyyi ñoo jàll. Mu ne kon boog lu waaye bëggut a ñu jox la àtteem bu ko niru niru. Loola moo tax ñu rey sa ndax bi, te yoonam nekku ci, dañ ko tegoon keneen. Kon boog ab jullit ki mu war a niru niru mooy sallallahu alayhi wa sallam, fu mu tegoon tànkam, ci fu mu war a dem, lu mu waxoon, ci lu mu war a wax, nu mu defoon ci aw definam, ak lu mu doon laal ak lu mu fa doon bàyyi. Bari na lool ay wax, waaye nag Yàlla nee na ñu bari ci nit ñi su ngeen leen toppee daañu leen réeral. In tuti akthara man fi l ard yudilluka an sabilillah. Lu Yàlla tudde lu bari nag, nit munta xam nu mu toll. Lu Yàlla tudde lu bari, nit munta xam nu mu toll ci bari, waay munu si ko takk. Day mel ne saa boo doxee tase ak moom, mën nga ko bañ a xam, waaye Yàlla dana ko xam. Nee na ñooñu su ngeen leen toppee, lu tax ñu di leen réeral, wàcce leen aw yoon, tegaa leen ci beneen yoon? Jortu naa ak yaakaar naa ak foog naa ak boo sàggantut ak boo demee, zanna wa axwaatuha, xasibtu, xiltu, ba ay bokkam ak képp la ñuy jëfandikoo ci lu mu mën di doon, doonte jaamu Yàlla lañ koy tudd. Bu fekkee jar na jóge dëkk ak dëkk naan damay tam xariti, mooy damay reeri rek, tam xarit, tam xarit reer la rek. Fekk nga reeroon démb te suba fas nga yéene reer. Lañ cay wuti kon dëkk ak dëkk mooy lañ cay tuddee ak jaamu Yàlla kon xëy na. Waaye su demee bay fab nit di ko tegloo tànkam muy nuru ñeneen ñu dul waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jar na toog fa mu dëkk, jaratu ko. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne diine dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yam. Kayfiya, naka la, ak ayna, kañ lay doon, ak mata, fan la ak kañ la. Loolu nag jullit bi da ko war a xàmmee. Su fekkee moom xool na xool, mënatu koo xam, wala bari na ci ay gëtam ba mënut a ràññee yépp, fasalu ahla dhikr in kuntum la taalamuun. Am na benn mufti bu dëkkoon Masar, Égypte. Daa am ku ne ko Yàlla ma wax, ndax Yàllaa wax ci Alxuraan ne lépp a ngi ci? Mu ne ko lu wér la, maa farratna fil kitaabi min shay. Mu ne ko basbuus laa bëgg nga wax ma nuñ koy toggee, fu ko Yàlla waxee ci Alxuraan. Basbuus lekkuk Égypte la. Mu ne ci mbooloo mi, ana ko xam basbuus, ku ko mën a togg? Benn waay jóg taxaw, mu ne ko noo ko xamee? Mu ne ko restaurant laa yor. Mu ne ko wax ko nu ñu toggee basbuus.
Waaja wax ba àggal, mu ne ko sa tonto nga noonu, mu ne ko déet, ci Alxuraan. Mu ne ko Yàlla moo wax ci Alxuraan ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamoon, lu ngeen xamut laaj leen ko. Bokk yi, jamono ji nag tey bii diine demee ba tumuranke lool, mel ne amu fi ndey, amu fi baay. Njàngaan sax daw raw njàngaan, dëkk bañ koy joxe ñaare, bu fekkee dañ ko fa joxe, xanaa ku laxas demal fa boppam, waaye su dee kuñ fa joxe moom faw ñu xam loxo yi ñu ko teg, kon nekkatu ku fa tumuranke. Waaye diine moo raw loolu lekk. Léegi danañ ko wëlbati ba la baaxoon mooy doon ab safaan. Léegi nii la war a demee moom, ku ko saxal ci noppi nit ñi, tur bu nekk daañu la ko waaye, ndax da ngay wax lu bokkut ak liñ jàppoon. Liñ jàpp nag ak diine du benn. Waaye lii diine doon bañ lépp, dañ koo jàppe léegi li war a am, war a jaadu. Soo waxee ñu ne luñ ci man. Ndax bokk yi, su fekkee mag ñi, li wolof daan wax naan béjjënub nag wala xar ba muy lemu, mag ñaa nga fa, waaye dañ ko ca bàyyi woon. Suñ demee ba guddi tam xarit, ñu daganal ci góor ak jigéen jaxasoo, te dañ ko doon bañ ci bëccëg bi. Dañ doon bañ góor sol yore jigéen, jigéen sol yore góor, ñoo dagan na ci guddi googu, te mag ñaa ngi ci dëkk bi ne càll. Ñu daganal ci sàcc, te sàcc Yàlla àtte ko ba noppi. Daganal ci di wër ci mbedd yi di tëgg, di yàq nelaw yi ñi bëgg a nelaw, di yàq, di taswis, di gàllankoor ñi bëgg a werd wala ñi bëgg a julli, di tànqal ñi nga xam ne dañoo wéré dina laaj, bëggoon ak dal ba mën a dal. Loolu mag ñi ne cell. Mag ñooñu nag xawmu ñu doon, xawmu nu ñu tudd, nu ñu sant, waaye war nañoo génn seen biir néeg yi, ñëw ci ëtt bi, di xam li xew ci ëtt bi. Su fekkee ëtt bi xam nañ ko ba xam ko nañ ko war a xamee, ñu di leen wax lu ne mel ci mbedd mi, ñu génn ci mbedd mi, toog ci pénc ma, ku leen romb ñu xam loo duggee ci dëkk bi ak yaway kan. Waaye nag li daloon benn dëkk moo dal léegi jamono ji. Daa mel ne dafa am soldaar yi doon dox ci jamonoy tubaab yi ba dugg ci benn dëkk, fekk fa mag ñi ñu toog. Mag ñooñu moom, Yàlla bu mag ñëpp mel na ñoom. Ñu xool ñu ay tubaab yu xonq cooy yi, nañ ko daan waxee, tubaab bu xonqut xawma nu muy mel. Ñu nuyoo ne fii fan, ku ne laaj ko kee. Kooko ne ko fii mooy dëkk sàngam. Mu ne boroom dëkk bi lañ soxla woon. Ñu ne ko dëkk bi kenn moomu ko, ku ne sa kër nga fi am. Mu ne ko fi mag? Ñu ne ko ñëpp maase. Mu ne yoonu dëkk sàngam lay laajte. Ñu ne waaw, loolu mën nañ la ko wax, jaaral nii rek, soo génnee rek yoon wi ngay jëkk, ñaari yoon la, nga jaar sa ndeyjoor. Bañ génnee dëkk bi, xel dal, ñu fàtte ne ñu bëgg a laajaat ba xam bu ñu demaatee ba ca kanam, bu defaatee yaareen wuñ cey jël. Ñu seen gaa yi ñuy ñëw, ñu ne gaa, ñu ne diw bu diw bu ñee ñëwee nga wax leen li ñuy laaj. Ku ne ne koo koy wax, ku ne ne koo koy wax, ku ne ne koo koy wax, dëkk ba tas. Loolu nag bala caa àgg, la daan am mën naa am ceetaan mu ëpp. Su naree am, la daan am mën naa am Yàlla xëy xëy jële fi ñëpp benn yoon. Def na ko ay yoon yoon yoon. Ni mu fi jëlee ñëpp nag, mën naa bañ a doon wëlbati suuf si, wala taw ndox mu dul jeex, wala yónnee sawara, wala ay malaayika, waaye mën na fi yónnee mbas, jàngoro yu xamul nu mu tudd, muy jël par kenn ba ñëpp jeex, wala mu yónnee fi xiif bu metti. Loolu lépp Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wala sax yeneen fitna yi am ci ay réew ba xañ leen jàmm, muy ay guerre ak guerraat, Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp. Moo tax jamono bi ñu waree wax, ka war a wax wax day tax lu bari di saafaraw, ndax ay yu moom boroom kër wuru caa noppi benn yoon. Moo tax bi jamono ji wëlbatikoo ba àgg foofu la sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne diine ji moom, ku ci bëgg a boole lu ci bokkut, dañuy jël loolee nga ca bëgg a boole teg ne, jël la yow teg ne, seet ñeneen ñi ca bëgg a teg seen tànk. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.